Yi na fi yow te génn cant yi fi yow, boo ko defee am Yàlla yow am.
Auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikhul Khadim. Téléspectateur u Lamp Fall, yéen ñi seetaane ci biir réew mi ak biti réew, ñu ngi am mbégte dellusiwaat ak yéen, di leen nuyu fi ñu baaxoo di leen fi nuyoo suba gu ne ci waxtu wi. Gannaaw bu ñu nuyoo ziar Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Noonu la ñuy nuyoo di ziar Sëñ Amdi mu Sëriñ Modou Mbend, di ko ñaanal yàgg gu ànd ak wér, della bakar feggul ay ñaan ak ay ziar ci sunu yaakaar yi tey ëllëg di Cheikh Abdou Hakim Mbacké Ibnu Cheikh Amadou Bachir, di ñaan borom bi subhanahu wa taala doole ko ay leer ak ay maqaama, yokk ngërëmam te defal ñu ngërëmam. Ñaanal sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi xalifam mu yàgg fi te wér, lim naan lépp mu def ko ci ni mu ko bëggee te ànd koog moom ci barkeb Cheikhul Khadim. Dellusiwaat ak yéen rek mbokk yi, tey la alxames, ñuy waxtaane waajtaayu bis bi nga xamante ne moom la ñuy amal fii ci kër gi, di sunu bis ñun Baay Faal yi, di bisub fàttaliku wala bisub delloo njukkal ak sant Sidi Birame Fall, di 10 ans de Jazboul Mouride, 10 at yi nga xamante ne émission bi di Jazboul Mouride am na ko, moom lañ fas yéene amal. Xam ngeen ne ñu ngi koy amalee fële ca CICES, salle de l'unité africaine, incha allah. Moo tax tey ñu invité sëñ Mamour Ndaw ngir ñu waxtaane solo si bis boobu, waaye dana njëkkee ci rajab, ndax xam ngeen ne tey la benn fan ci weeru tedd wi di weeru rajab. Buñ ne rajab nag, weeru jullit yëpp la, waaye nag da ci am kenn kook saa buñ tuddee rajab rek xel yëpp dem ci moom, mu di deuxième xalifa Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, di Cheikh Amadou Fadal, ma nga xamante ne li ñuy wax ne ku ne am nga sëriñ, waaye léeg-léeg soxla yu ci bari gaañ Cheikh Amadou Fadal moomu lañ koy diis. Xam ngeen ne alxames ju nekk luñ fi mën a waxtaane rek, Alhaaji Baye Ndongo Mboup moom mooy ñëw ñu waxtaane ko. Lamp Fall nag xam ngeen ne lim miin di ko def ci weer yi bu teroo, sunu laabi fas yëpp la ñuy wëlbatiku jëme ko ci borom bis ba. Fii ba ba ñu yeggee ci màggal gi incha allah, ay plateau spécial, édition spéciale, ëtt bi ak yeneen yi ni mel, lépp dafay dem ci màggal Kazu Rajab, jëm ci Cheikh Modou Fadal, avant, pendant et après l'événement, lépp incha allah ca moom lay jëm bu soobee sunu borom. Alxames ju nekk Baye Ndongo day ñëw ñu ànd koog moom. Également sama papa mi ngi fi, mi ngi nii toog ñu dend ñun Baye Fall yi, El Hadj Mamour Ndaw. Tey dama leen a fekk ci verte bi, ndax xam ngeen ne sëñ Abdou Modou Mbenda moom borom vert blanc, dama waroon def col gu blanc rek daal di dugg kër sëñ Amdi. Dama ko bàyyi Mor Talla waxee woon, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ziar Baye Mor Talla Baye Fall, di ziar kullu Baye Fall ci topp gi ngeen ñuy topp. Dem leen YouTube def Lamp Fall TV l'officiel, ànd ak ñun ci direct bi. Facebook tamit kazalika, Lamp Fall TV l'officiel ngeen di def, daal di ànd ak ñun jotaay bi. Ci kanam tuuti ñu jox leen ku nekk nuyoo, ñu dugg ci solos bis bi, dugg ci nag solos weer bi nga xamante ne ci lañ koy amalee. Loolu lépp di tawféex rek, di ñaan suñu borom mu dëppale ñu ci ngëneel li nga xamante ne moom moo ci am. Papa, ñu lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel ci weer wi ñu nekk, ndax xam ngeen ne dañ génn ci at dugg ci at, muy 2024 dugg ci 2025. Démb la woon premier jour de l'année, tey di ñaareeli fan ci weer wii di janvier 2025, waaye tamit tey doon benn fan ci weeru tedd wi di rajab. Kon ñu lay ndokkeel ci at mu bees mi, di la ndokkeel ci weer wi ñu dugg, di ñaan suñu borom rajab fekkaat ñu fi déwén incha allah ci barke Cheikh Modou Fadal. Maam daam mooy sunu njëriñ.
Waaw, maam daama bari njëriñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen seetaan Lamp Fall télévision ci biir Sénégal ak bitim réew, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen siyaare, di baal ñëpp ak nag, di sàkku ñëpp baal nu àq, di ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaxa Yàlla may gudd fan gànd ak wér, di ñaan ay ndigalam yomb noonu lool. Noonu lañ siyaare sëñ Amdi Modou Mbenda, waaye dem ba Touba guy ma di siyaare Alaaji Abdou Aziz Mbacke mu sëñ Abou Madiana moom sëriñ Ba, di ñaan Yàlla def ko jàmm, defal ko mboolem njabootu Cheikh Khadim gépp, di ñaan Yàlla def jàmm suñu téléspectateur. Di nuyu Alaaji Ndongo islamologue, waaye di nuyu sëñ Mamoun Ndaw mi nga xam tubaarkàlla da ngeen dégle kàddu yi mu jëm ci bis bu rëy ba mu dëgmal le 4 janvier ca CICES, muy 10 ans de Jazboul Mouride, nga xam ne diaspora bépp fa nga koy waaj. Waaye maam Jaara, ñoo ngi sargal bu baax umma islamique. Xam nga ku tudd rajab da nga tudd rañaan ga. Ca la audience bu rëy ba yonent bi demoon ca Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gis nga alxuraan indi na ko ci suratul Isra ak lam jox yëpp ak kéemaan fa Yàlla woon. Waaye sër ci ba mu fa jëlee yooyu yëpp, xam naa bàyyi ndongo dana ci ñëw. Daanam parti boo xam ne loolu dana ci ñu ngi leen di baax di la siyaare, di ñaan yi defal nu jàmm. Di ñaan Yàlla yóbbu nu ca nag le 4 janvier ca foire ba. Ci bisu 10 ans de Mouride, mooy bisu 10 at yi nga xam ne ñii dañ ko liggéeyal Cheikh Fall ci Lamp Fall télévision. Tubarkàlla di ko ñu koy màggal foofa nag. Waaye bul fàtte ni it nag ñan ko dara jaale sunu patron ca la bokk. Alaaji Alioune Thioune. Ma demoon Makka. Ca la bokk.
Délégation bi Lamp Fall def, ku ko tardé moom gisama la mbaaw.
Moom mi buur bi woowoon ni ko kaay aj.
Waaw, moom l'invité du roi.
L'invité du roi.
Ni ko kaay aj. Kooku bokk na ci invité d'honneur yi. Bu ñëw ne dañuy sikkar nekk ci gannaawam du ko nangu waaye.
Dañ koy jëli. Kon dañ koy jëli buy ñëw Cuun.
Dañ koy jëli.
Est-ce que Kon kenn du ko bàyyi mu comme ni mu tàmm di def jékki-jékki rek ñëw toog.
Mais bis daa fort. Sa bis, sab sëriñ, sab góom.
Kenn du ko xeeb.
Kenn du ko xeeb.
Ak xal.
Waaw. Ak xal ma naataalu daay.
Yeggali fi nga nekkoon.
Waa dama ni ab sëriñ.
Waaw.
Ak bis.
Ana nga na mën yaa di.
Ak xal. Maa ngi koy xool rek de. Xam nga moom bu ñëwee day soppeeku li bu ñëwee day gën a kii laa.
Day gën a aj baar bi.
Day gën a aj baar bi ca kaw. Waaw, def ko ndeysaan yëpp ko 100%. Ñu koy ñaan Yàlla defal ko jàmm. Te sedd bi balaa jeex yal na gis xéewal goo xam ni day xam ñaan gi ma ko ñaanalal.
Aywa, amiin. Ni ma def sama loxo yi.
Waaw,
Amiin. Ama tàll sama loxo bu baax. Amiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Barke Sidi Ibrahima. Wallaay ndeysaan. Yéen nañ ko ko lool.
Ndeysaan.
Yéen nañ ko ko lool. Noppi nga ñu dem ci bàyyi.
Waaw, nañ dem ci bàyyi ndongo.
Ok, jërëjëf. Tey nag Momar, gis nga sam pap boo dee araame la laal de, gis nga ko. Tey daa mi newul ci machine yaa di, gis nga ko. Deful ordinateur, tey loxo moo puso la njël nas ci weñ toog naan ko ni di ko mboros.
Ma taxawu ko.
Ah bon?
Loolu kenn musu waaye Maam Jaara une minute ci sëñ Mor Mbaye Àddina bépp fa daje.
Ci Njaareem.
Alxuraan dafa garaw. Gis naa fa ñoo xam ne dañ ñu ma 1957 mbaa 58 la di ñëw fi di fi jàng. Ay kilifa yu mag. Ndeke sëñ Muntaxa fa la jànge. Boo demee den naan la fii di sëñ Muntaxa daan toog ba muy jàng.
Ndeysaan.
Ak kilifa yu bare. Waaye ñoo ngi ñaanal sëñ Abdou Lahad Cissé xalifa am ba. Ku fa dem da nga xam ni Alxuraan mën na lu ne. Sëñ Tuubaa nee na moo leen loon toog ñu fii lépp de Alxuraan fii lay mujj.
La ko wax.
Waaye ku dem ci barki dem ci bis ba, xam ne Alxuraan dana fa yàgg.
Lu leer.
Waaye ba mu fa jógee yaar Daaru Xuddoos ci congrès sëñ Mbàkke soxna Lo ba ak Ñu bële rek seen bële clair ya.
Waaw waaw.
Ñëpp ànd na doomu sëñ Cheikh Mbacke def at yi teew.
Cey cey cey.
Waa kër sëñ Mbàkke yi.
Cey.
Waa kër sëñ Futa ñëpp teew.
Waaw waaw.
Waaw, ndeysaan.
Waaw waaw.
Damaa jooy keroog.
Di nga jooy kay.
Waaw.
Di nga jooy. Moom bu remplir poche bi rek jooy. Yaramam bi day daw. Boo ko joxee nii rek mu jooy. Sa papa jàngal xasaayit fii ba suba dafa dërki yaram bee dërki si xasaayit waaye du ci jooy.
Yàgg naa
Ay waa ji mas naa jooy kër bas gumbale.
Ah, mas ngaa jooy.
Gars yi dañ ma xaalis baa bare. Man ne damaa daanu rek walaay.
Kon boobu am na lu xew. Macha Allah, jërëjëf papa, ñu la ciy ndokkeel. Noonu nga ko waxee kër sëñ Mor Mbaye Cissé, bu ñu leen tuddee tudd ña fa jaar ci kilifa yi, di ci nuyuwaale sëñ Galas bu baax a baax, sëñ Galas Seck, ndax moom tamit nee na sëñ Mor Mbaye dañ ko joxoon, gannaaw gi mu jox ko sëñ Malick Dieng. Xam nga dañ daan jëlee kër sëñ Mor di yóbbu ko sëñ Malick Dieng, te sëñ Mor Mbaye moo jàngal sëñ Malick Dieng ber ko. Gannaaw gi nag ñu ci bari ci doomi kilifa yi ci moom lañ doon jaar, ndax barkeel gi nekk ci moom, barkeeb Qur'an boobu ko toppoon, moo tax ñu ngi nuyu njabootam gépp di leen ziar, di ci ziar nag sëñ Gala Seck moom it, di ko ñaanal tawfeex ak taysiir. Moom it xam ngeen ne tey jii la woote mboolem ko aju ci moom, ñuy ànd dem yóbbu addiye ji nga xamante ne moom lañ ko war a jox ci liggéey bi Cheikh Mountakha woote ci liggéey jumaa ji. Bu dajalee ba noppi nag yóbbul kilifaam sëñ Moustapha Alaaji Baara, sëñ Moustapha dem yóbbul sëñ Abou Baraka, mu yóbbul Cheikh Mountakha. Xam nga yoonu murid nii la nosoo. Yal na Yàlla mottali yéene yëpp ci barkeb Cheikhul Khadim. Ñu leen di nuyu di ñaan suñu borom dëppale ñu cee ngërëm ak i tawfeex ci barke sëñ Touba. Bàyyi na nga ñu lay nuyu bu baax niñ koy defee ci suba gu nekk rek ni la maam daa may sunu njëriñ.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allasi an'amana ala ni'mati al-iman. Wa salaatullahi wa salaamuhu ala man la nabiya baxdahu saydi kulal Arabi wal ajami mawlana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi alfursaan wa man iqtada bi adiyihim ila yawmi din. Wa radiyallahu an cheikhina mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul wa baadu. Ayyuhal musaidun kiram, nuayyikum bi tahiyatil islam wa aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu tàmbalee ci turu borom bi subhanahu wa taala, borom bi nga xam ne mooy ki nu baaxee nu gëm ko, nu ko ci sant nag, di ko ñaan salaatu wa salaam mu sotti ko ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waa këram ak i sahabaam. Di ñaan borom bi doole ay ngërëmam ci Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ñoo ngi siyaare sëñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal fan wu gudd ànd ko wér ba mu yeggale yéenam ci liggéeyal Cheikhul Khadim te nu ànd koog moom. Noonu laa siyaare sama sëñ Ousmane Mbàkke mu Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma, di ko ñaanal jàmm ak xéwal ak mucc ak wér. Maa ngi siyaare Ahmadou Mouhamadou Moutar xalifa Daaru Xuddoos. Maa ngi siyaare sëñ Amdi Mbenda mi nga xam ni nun Daaru Xuddoos moom la ñu séddoo ndax Cheikh Moustapha Mbàkke lañ ko tuddee. Di siyaar baax a baax njabootam gi yëpp. Maa ngi siyaare Sëñ Alioune Thioune ci liggéey bi nga xam ni Yàlla dogal na moo ko jiite, di ko ñaanal moom itam jàmm, xéwal ak mucc ak wér. Soxna Maam Jaara, maa ngi lay siyaar, di siyaar Ibrahima Thioune, soxna Yaadi, sëñ Maamun Ndaw, maa ngi lay siyaar baax. Xam nañ ni bis bi la fi tax a teew tey suñu bis la nun ñëpp, bis boo xam ni yéen jàmbaar ngeen yoo xam ne yaa ngi moom ndiim da ngeen di liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall ci waxukaay gi, ñëpp di leen déglu te mi ba am solo di ca feeñ ci wane kan mooy Cheikh Ibrahima Fall, liggéey bi mu liggéeyal Cheikhul Khadim. Te loolu ñëpp xam na ko. Bis ba Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ki ngeen ko di ko Ibrahima waxee nag léegi nag, ki ngeen ko dara jaale ñaar da cee feeñ, muy benn bi ku gorewul du sant. Sant ngeen ndax ci moom ngeen nekk, mu ànd yéen liggéey bi, te moom sëñ bi rek lay liggéeyal. Ngeen dara jaale ko bis bi, bokk ci boole ko ci ñu koy dara jaale, am na solo, loolu ngor la. Beneen bi itam moo di def cee bokk. Aliou ku ko xam ne Cheikh Fall rek la bëgg. Ba lamp bi rajo bi Lamp Fall la ko tuddee, télévision bi. Loolu mooy da ngeen njukkal ngeen ko, waaye ci mbir mi la bokk. Ñu ngi leen ci jox wàcc waaye mu yàb siyaar bu rëy rëy nag ci loolu, di ci bég lool, di bég ci mboolem ñi nga xam ne rek ñu ngi waajal bis boobu. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amin yaa rabbi. Jërëjëf Baye Ndongo, yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Bés bi suñu borom def ci mboolem nag luy tawféex ak ndam ak réussite totale nag boo xamante ne ñun ñëpp ñoo ciy jàpp, ndax xam ngeen ne Jazbul Murid sunu Jazbul Murid la. Ñun ñëpp talaata ju nekk dañuy toog di xaar waxtu wi, ndax saa boo ko seetaanee am loo ci jàngee lu la leer lu wuuteeg la nga jàppoon. Damay wax ne balaa Jazbul Murid di am, Cheikh Ibrahima ñu jàppoon ak mi ñu daan waxtaane ci yenn yi wuute na ak bi ñu amee Jazbul Murid. Di woo kilifa yi nga xamante ne gis nañ ko gis Cheikh Ibrahima mbaa sax ñu gis ko ca bañ koy soog a tàmbali, ndax dalal nañ fi ñoo xamante ne dañ lay nettali bi ñu fekk ku tedd ki njaareem. Loolu yaakaar naa ne tawféex la ju yaatoo yaatoo yaatu. Moo tax nag yéen ñi nga xamante ne da ngeen ci bëgg a joxe seen ay contribution, seen participation, bëgg ci am ay info, dina ñëw léegi affiché leen numéro yi, ndax gis nañ ne intéressé nag képp kooku rek yaa ngi doon topp jotaay bi. Dana gën a yaatu léegi léegi bu ñun Baye Fall yi nuyoo ba noppi, ndax ñun suñu groupe bi noonu la tudd, yaa di ci ñun Baye Fall yi la bokk, Maamu Ndaw ci ñun Baye Fall yi, ñu ci nuyu soxna Maam Bousso nag te di ko ci invité ak Yaarama mu soxna yaa mu sëñ Yaaram Mbay, ah, ak soxna Maam Bousso sëtub sëñ Yaaram. Ñoom ñëpp ñu ngi ci biir, ndax bis bi seen bis la nag. Yaa di maam daa may bari njariñ.
Waa kay soxna Jaara, maam daa bari njariñ. Auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Soxna Jaara, ñu ngi lay ziyaar bu baax te di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, suñ borom may la wér bu baax. Waaye noonu laa koy ñaanale sama nijaay Baay Ibrahima Thioune Madior, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, suñ borom may ko wér bu baax a baax. Di ko ziyaar nag sama ni ba sama papa Baye Ndongo Mbuub, borom Serigne Touba nee na ñu ngi koy ziyaar te di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, suñ borom may ko wér bu baax. Waaye ñu ngi ziyaar sunu gan gu tedd, ziyaar sunu gan gu yiw, Maamu Ndaw Baye Fall, ñu ngi lay ziyaar bu baax, di ziyaar Aline Badara Ndim sama xarit ba, ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax a baax, di leen ñaanal bés bi ngeen xamante ne moom la ñu dëgmal te ñu dëgmal ko muy sunu bés. Ñun tamit ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na ci Yàlla may réussite bu rëy sax, Yàlla may leen ci ndam, ndax nag Cheikh Ibra moo ni mel nag. Cheikh Ibra kenn du ko dox jëm ci moom te doo ci am ndam. Yàlla na leen ci Yàlla may ndam bu baax a baax a baax. Xol yëpp dafa boo ñëpp a bëgg a sëri Cheikh Ibra Fall. Kon nag bu ngeen taxawee lay jëm fii ci CICES, ñëpp leen fay fekk. Ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla nañ fa Yàlla defal jàmm ju bari, ndax bés boobu moom sunu bés la. Di ziar mbokk jullit yëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, suñu borom may leen wér bu baax. Waaye loolu laay ñaanale sëñ Muntaxa, di ko ñaanal Balla Issa, Yàlla defal ko jàmm, suñu borom may ko wér bu baax. Di ko ñaanal sëñ Amdi Mbend Fall, ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, suñu borom may ko wér bu baax. Di ko ñaanal nag Seydina Duudu Maxtaar Laay Alassane, ñu koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, di ko ndokkeel ci appel bi nga xam ne moom lañ dëgmal, di ko ñaanal Yàlla na ci Yàlla defal jàmm, Yàlla may leen ci ndam comme nañ ko daan amee rek. Waaye maa ngi koy ziar tam njabootu ahlu bayti rasool yëpp, di ziar kilifay diine yi, kilifay aada yi, dem ba hôpital di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tawat, ñu leen ñaanal Yàlla fëgg seen bopp. Waaye ñi nga xam ne ñoom la caabi féeti ginnaaw te nattu dugal leen fa, Yàlla na leen fa Yàlla génne, ña fa safaan dugal Yàlla nañ fa soppeekoo ba saa suñu génnee amal njëriñ askan wi. Soxna Jaara, maa ngi lay ziar bu baax, madame Guèye na moon naa la, la ñaanal Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla guddal sa fan bu wér a wér a wér. Nuyu ma sama borom kër ga.
Waaw, Ahmadou.
Ahmadou.
Waaw, Ahmadou.
Ah, ñun dañoo jógee de, changé nañu. Ma ne ko ñun dañoo jóge, changé nañ affaire bi, Ahmadou lañ ko wax.
Baari ba su Bamba, Bamba ba su baari, waaw noonu la.
Waaw, déggal li yow.
Waaw, yow tamit maa ngi lay ñaanal futur madame X.
Balaa ñoo yegg ci bis bi.
Aywa aywa, Maam Jaara dama sa thème bi.
Yàlla mën na lu ne nag. Ñun Baye Fall maa ngi lay dagaan nag nga ñaan ci sa barke maam Baye Cheikh Ndaw. Fi léeg samedi lu ne xañ na fi. Waaw, ndax tey alxames la, benn fanu rajab suba la.
Fi léegi lan samedi.
Fekk samedi lu ne xañ na fi. Te Baye Fall yaa ngi fi, Baye Fall yaa ngi waaj.
Fi ne mën naa am sax bu ñu génnee ci émission bi kenn yëglu.
Wallaay mën naa ne de. Te xoolal Baye Ndong ngoong fi, Baye Ibrahima fi, Alioune Thioune a ngi ci kaw.
Ko ma gis mu gaaw.
Fi mu ne ku woote tey jii ku woote woon mën ngaa am taw feex de, ndax Baye Ndongo ngi nii.
Ko ma gis mu gaaw.
Ku woote fanaani.
Baye Ibrahima ngi nii ah.
Ku woote fanaan
Ay ci ñun Baye Fall, salaamaaleykum.
Tubarkalla.
Ibra gaaw nga.
Fanaan trop.
Jërëjëf soxna Maam Jaara, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax. Gannaaw bu ñu nuyoo ziar sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool. Waaye ñaane ko sëriñ Amdi Modou Mbend, sama borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér. Di la ziar bu baax soxna Maam Jaara, di ziar sunu baay Ibra Cuun Maajoor, soxna yaay di jaajëf, di la jaajëfal bu baax a baax. Di ziar sunu baay Ndongo Mbub. Tey nag dañoo am mbégte bu baax ci jotaay bi, ndax jotaay bi daa am lu ci feeñ. Daa am lu ci feeñ loo xam ne lu kéemaane la sax. Ndax li sabab sama teewaay mooy wàccaayu 10 ans de Jazboul Mouride. Nga xam ne ndigalal Cheikh Ibra Fall laa ñëwoon fii ci télévision bi. Muy Serigne Cheikh Jëmmu Fall.
Ndeysaan.
Lu ko jiitu nag ñaari invitation yoo xam amoon naa ko fi. Ñu invité ma fi di ma waxtaanloo ci maam Cheikh Ibra Fall. Ay kilifa yabaloon ma fi. Loolee nag doy barab bi. Doy ñooñi barab bi. Bañ sàkkoon ngir ma ñëw fii di fi amal jotaay maam Cheikh Ibra. May leen loola nag mën nañ koo bëgg, waaye nag Cheikh Ibra mooy validé. Te mooy sëñ Cheikh Jëmm. Ndax luñ mas a def lu nekk rek ci ndigal lañ ko teg. Lépp lu ma fi mas a toog di ko wax, mbaa ma toog fi naan di ko maanaam di ko leeral, di moo xam loo xam dama koy leeral ci Cheikh Ibra, wala loo xam dama cay joxañ nit ñi. Loola ci ndigalal Cheikh Ibra la bàyyi ko. Saa bu ma fi toogee rek lu ma fi wax dama naan leen Cheikh Ibra nee na ki ko fi nekkal moo ma nettali, moo ma wax na ma waxal nangam. Su dee lu may nettali ci xisa yi dama naan leen diw nee na ma Cheikh Ibra nee na ko, wala diw nee na ma bàyyam nee na Cheikh Ibra nee na ko. Waaw, sama première jotaay Baye Ndongo bi muy moo ma dalal.
Ndeysaan.
Baye Ndonga.
Muy sa première feeñ ci télé bi.
sama Première ñëw ci télévision bi damaa laajte fu Lamp Fall féete.
Ndeysaan.
Waaw, fu Lamp Fall féete yoor yoor la woon. Moom mii moo ma dalal, maag Baye Serigne si la Baye Fall.
Ndeysaan.
Booba sëñ Bassirou Fall Alxuraan moo ñu fi yabaloon ci bisu ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall ñu di ko waxtaane.
Ndeysaan.
Dëgg de.
Keroog bi ñu egsee booba ñu ngi toog ci ay seize nii ci benn table. Baye Ndongo toog, maag Baye Serigne si la Baye Fall ñu jàkkaarloo.
Ndeysaan.
Keroog sax jotaay bi Baye Serigne yëngu na fa, yuuxu na fa, yuuxu doy waar. Yaa ngi fàttali ko loola.
Waaw, ma fàtte ma ko de.
Waaw, loola alxames la, loolu 2014 la.
Alxames la woon.
Mu tombeek àllarba.
Àllarba xaw ma alxames.
Ci alxames ja ñaareelu ma dugga même heure boobu sëñ Modou Amdi Yaasin na ma man kat damaa ñëwoon Ndakaaru nii, foo nekk? Ma ne ko man damaa ngi Ndakaaru. Mu ne ma dañoo am Lamp Fall émission suba te bëggoon nga gunge ñu ci. Ma ne ko man de pourtant fa laa génn nii léegi. Mu ne ma kon jàppal na suba ci heure bi danañ fa delluwaat.
Waaw.
Baye Ibrahima Thioune Madior mi moo ñu dalal.
Ndeysaan.
Waaw, maag sëñ Modou Amdi Yaasin ñu doon waxtaane daara maam Cheikh Ibra Fall jii ñu samp te Touba. Bis boobu sëñ Mountakha ba doon teg sa xeer, mu tombé anniversaire u daara ji mooy bisu ngërëmul maam Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
Kon sama ñaari jotaay fii ci télévision bi ci 2014, ci ndigal li ma fi am, benn bu ci njëkk Baye Ndonga la ci suba ga.
Baye
Baye Ndonga àllarba la, alxames Baye Ibra te
Daaru Xudoos ak Guy Mbind la.
Waaw, benn kër ge.
Waaw waaw.
Lépp soxna Aminta Lo.
Waaw waaw.
Waaw, te nag te ñoom dañoo am cër ci maam Cheikh Ibra. Waaw, ndax bu dee Cheikh Moustapha, Cheikh Ibra waxoon ne li ma taxoon a jug mooy wane Sëñ Tuubaa bi ko ñëpp umpale. Ñu ne ko waaw, mun a ak jàppale mu Moussa Mbacké fa jàppale jafe.
Waaw waaw.
Gannaaw bi ko sëñ bi bàyyee yoon wi ñetti at yooyu rek yoonu murid bu ñu ko doon waxtaanee daanaka doy na sëkk xam Cheikh Ibra Fall. Ñetti at yi Cheikh Ibra gunge sëñ Moussa benn bi ci des mooy Cheikh Mouhamadou Lamine feeñ jamonoom sëñ Baara ca Touba, moo tombeeg ñaareelu ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Te li ci gën a yéeme mooy sëñ Baara dafa indaale bëgg ak dundu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Xam nga ku mu ko jaar? Ndey Cheikh Ibrahima maam Seydou Ndiaye. Ndekete ndey ci la. Ndek sëñ Baara nee na yitte ju mas a am, maam Seydou Ndiaye rek la ciy waxtaanal.
Ndeysaan.
Léppam moo tax mu tudde ko soxna say Baara.
Yaay sëñ Bassirou Jaxate.
Waaw, mook sa waajaa bokk lépp.
Waaw, sëñ Abou Madiana.
Maa ngo.
Waaw, ñoo bokk lépp.
Waaw, ba pare li ci gën a yéeme mooy jël na cërub jigéen doomam, tudde ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Baara tudde na doom ji jigéen maam Cheikh Ibrahima Fall, maa ko wax fii jotaay bi.
Cey.
Waaw, soxna Fall Mbàkke lañ ko daa wax.
Ndeysaan.
Sëñ Aziz Abo Sawadia ma ko wax.
Moom la tuddee soxna Fall mu sëñ Xaadim.
Nee na sëñ Abdou Khadir daan wax naan maanaam ku jég fu mu teg tànkam, ku fa teg tànkam sa yaram araamal sawara.
Tey soxna Fall Mbacke.
Maa la wax loolu.
Yaay maam Amile.
Ah, yaay maam Waaw, mel na.
Thiès, sama jigéen ba. Mu laa demoon takk jom ji.
Kon xanaa kon ñoom ñaar ñii ma njëkk a dalal ci Lamp Fall.
Dëgg dëgg nag.
Loolu Cheikh Ibra ko.
Cosaan la.
Moo tax maam Jaara sama maam Cheikh Ibra nee luy gën dëkku ci yoon bi.
Luy gan.
Déedéet, hasard ñi gëmul Yàlla ko fi indi.
Dëgg la.
Cheikh Ibra nee na luy gan dëkku ci yoon bi.
Ah waaw.
Léegi nag moo tax tey jii maanaam bis bi, gis nga bis bi ñuy waajal nii. Xam nga ne raxul dara, Cheikh Ibra kese la. Gis nga bis bi, ku fa ñëw da nga fa fekk borom.
Allahu akbar.
Waaw, day ñëw de. Maa la wax loolu, Baye Ibra. Ndax luñ fi mas a def moo nu ko def loo. Musu guleet tey lañ masa yittewoo ne nit ñi dañ leen a soxla.
Déglu naa ko sëñ am di ji, déglu naa ko.
Musta am 2014 ba tey. Musuñu toog fii wax benn yitte wala ñu sàkku dara ci kenn wala ñu woote lenn wala ñu woote benn ndaje, musta am. Musuñoo cant, musuñoo màggal, musuñoo woote ndaje, musuñoo def dara. Ñu musuñoo xewla lu dul ngénte. Ngénte nag mënta ñàkk. Waaw, ngénte ci la bokk.
Waaw waaw.
Ah, mënta ñàkk.
Waaw. Baye Cheikh Ndaw ko waxoon. Nee na foo déedéet, nee na foo na kese mayut doom.
Waaw waaw.
Ah, Baye Cheikh ko waxoon.
Ay bàyyi li nga wax.
Wax na dëgg.
Nee na foo na tëb kese mayut doom.
Wax na dëgg de. Waaw, wax Baye Fall goog.
Waaw, moo tax waaye lu dul
Laa ilaaha illallaah eh.
Waaye lu dul Xoolal, lu dul loolu mosuñu koo woote.
Damaa daanu.
Gulee tey lañ mas a wax ne ñëw leen wuy sunu. Te nun rek ko war a sant Cheikh Ibra Fall.
Wallaay Fall.
10 at yoo xam ni talaata ju jot ñu indi kenn mu toog fii. Cheikh Ibra ak ñam naqaree waxtaane. Ku ne indi li nga xam. Kenn mosuñoo woo ci biir télévision bi Kenn mosuñoo cee indil problème, mosuñoo dajee kenn mu ne Te bés bu Yàlla sàkk nag nga gis loolu ci jamono.
ne li ngeen wax. kenn mu leen attaqué ci réseau yi.
Am na ñu tàmbali woon bu yàgg arrêté nañ.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne yëggale wuñ. Kon bu ñu Cheikh Ibra dimbalee ba gunge ñu ba waxtu wi, ñun war nañ ko sant ñun.
Wallaay wallaay Fall.
Moo tax 10 at yi ñu am yéene nag fàttali ko ci bu baax a baax a baax, waxtaane ko. Moo tax bis bi ñu kennal ci Cheikh Ibra Fall. Bis bu amul ndey, amul bàjjen, amul nijaay, amul maam, amul kenn.
Cheikh rek.
Cheikh Ibra rek. Bàyyile wuñ ko kenn, nijaayale wuñ ko kenn, maamale wuñ ko kenn. Bis bi ñëpp ci lañ bokk. Baye Ibra, yow ak man ak soxna yaa dëkk ñoo yam ci bis bi.
Ñoo ko bokk.
Bis bi Cheikh Ibra. Cheikh Ibra tàmbali, Cheikh Ibra yeggale, Cheikh Ibra ne ci digg bi, Cheikh Ibra ko ndar kepp. Ku defe ne saw jëna téer mbaar moom mën ngaa rocci tey. Waaw. Ñun jekk nañ ngir sant Cheikh Ibra Fall.
Ah waaw.
Ndax fañ ko waxtaane mooy ca Genève, ca Suisse. Fa lañ toog ma sëñ Aliou Ba, fa lañ njëkk a jël idée bi, xalaat ko. Ne nañ def 10 ans de Jazboul Mouride sante ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Te foofee ku ne xam na ne dëkk la boo xamante ne bii man bu ma sañoon sañ naa ne la fa la xaalis bay ñoree.
Dañ koy denc.
Waaw. Fa lañ toog waxtaane ko fa. Ñëw fii di ko fa yeggale. Biir réew mi, bitim réew, fu ñu mas a jaar yëg nañ bis bi. Kuñ mas a séqal yëg nga bis bi. Waaye xaaruñu kenn.
Am na soññi waaye amul xaar.
Déedéet. Cheikh Ibra foofu la mbiram ne. Ndax li tax mooy moom daa mënal boppam lépp moom.
Wallaay Fall.
Ndax ku ñaan ñàkk bu jëndee am.
Boo jëndee am, dëgg la.
Waaw, tey it lii mbir mi mooy bañ tàmbalee ba tey dañu mës a soxla dara lu may ngërëmal Cheikh Ibra. Kon duñ toog ba waxtu wi maanaam di yittewoo lenn lu dul ngërëmal Cheikh Ibra, doy nañu sëkk nun. Ndax ñun xam nañ ne donte ne nag lu ne dund nañ ko ci 10 ans yi. Gis nga Baye Ibra, 10 at yii ñu yor émission bii di ko waxtaane ci Lamp Fall ci 2014 ba 2024, lu ne dund nañ ko. Waaye dañoo xam ne mag daf ñoo déeyoon ca ba ñuy tàmbali. Nañu na ngeen xam ne jamonoy wut du jamonoy am.
Jamonoy wut.
Du jamonoy am, waaw.
Wallaay ndeysaan. Wax nga dëgg.
Looloo ñu gunge ñun, looloo ñu gunge ba mosuñoo soxla dara lu may ngërëmal Cheikh Ibra Fall.
Dëgg la.
Ndax jamonoy wut Cheikh Ibra ne du jamonoy
Waaye dëgg la waaye.
Ci mag ña.
Dëgg la de.
Dégg naa dëgg de.
Waaw, ndax Déedéet, gis nga kuñ dimbali nga mën loo mënutoon.
jamono yam de.
Am na ci loo xamante ni bii ko ko yor muy dox ba waxtu wi te déggoo ci lenn lu may ngërëm, saa su ne nga ciy gis, dañ laa dimbali.
Lu leer.
Moo tax ñu am yéene yi ku ko képp koo xam ne mbëggum Cheikh Ibra Fall sa mbëgg la, nga ñëw sant la ñu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Dëgg la.
Ndax bis bi ay panel la, lu ci ëpp waxtaane maam Cheikh Ibra Fall la. Mboolem ñi mas a jaar ci émission bi te ñu invité leen, ñuy bégal mbokki taalibe yi, ñooñu lañ dajalewaat ci bis bi, ku ne indi li nga xam ci Cheikh Ibra.
Ah waaw. Ñu jox ñu ko yóbbal.
Jeex na tàkk.
Waaye nag danañ ci delloo njukkal jàmbaari kër gi nag.
Waaw, xam moom
Seydina Aline.
Moom mooy borom bis bi. Xanaa xamoon na bis bi ñaar ñi rek ngay dégg. Rendre hommage sëñ Cheikh jëmm mi nga xam ne moo ko sosoon, ndax moo ñu fi yebal, ak delloo njukkal sëñ Aline Thioune. Amul Te lu ci nekk bañ toogee ci kanamu ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall wax ko ko def na yellu na kat.
Waaw, jeex na.
Waaw, gis nga sëñ Alioune Thioune mii, cër bii mu ci am, mboolem njabootu Cheikh Fall gépp nañu yell na kat.
Wallaay dëgg la. Ndax nag ba mu ne Lamp Fall, ñëpp a yaakaaroon ne ay lamp ak yi mu ne déedéet Cheikh Ibra.
Waaw. Te danaa la wax leen de Te danaa la wax leen de, nu ne nag dawee na ko cër bi moom nu ne. Ndax moom xam nga ne Xam nga moom bëggul, am na loo xam bëgg ko.
Day waaf.
Waaye ñoo ko forcé. Par force la.
Wallaay dëgg la. Ah waaw.
Ndax du ñun, Cheikh Ibra.
Waaw, Cheikh Ibra la.
Dëgg la.
Waaw, ndax bu ko neexoon lii, xam nga dafa am loo xam ne Baye bi ku ko def da ngaa gore. Ali sëñ Alioune Thioune dafa gore.
Dëgg la.
Ndax lu ne dégg na ko ci barab bi te teewul mu jàpp ci Cheikh Ibra rek. Waaw.
Dëgg la de.
Am na ñoo xamante ne ba mu ko tuddee dañ ko ne sant wi nga war a dindi sant wi. Sëñ Modou Aminta Fall na ko 10 buntu kër yoo romb juróom-ñeenti buntu kër tur di la neex. Te loolu am na. Parce que ñun ñi fiy nekk di liggéey rek, Dama ne ñun ñi fi nekk di liggéey rek lu ne la ñuy dégg.
Ci sëñ Modou Aminta.
Kon rawatina moom mi ko sampata moom. Ñun ñi fiy xëy rek lu ne la ñuy dégg.
Cey.
Waaw, ndax Cheikh Ibra neexut a xam. Te kaay ba tey ji dégg guñ ko.
Déedéet.
Te loolu daal ñàkk koo dégg na ko teg. Waaye nag lu mën a xew mooy yàkkub jàmbur itam ku ca sa biir daw da ngaa góorewul.
Yàlla dëgg la waaye.
Wax dëgg Yàlla. Yàkkub jàmbur rek.
Maa wéeru tuuti. Wéeru tuuti ñu dem ci Banongo te
Di leen yàkkal ndab li. Nga fexe ba jëlee ci biir buy daw. Gore woo.
Wallaay gore woo waay.
Gis nga Cheikh Ibra Fall li ci ndabam. Bu fekkoon ne sëñ bi bàyyi na fi kuddi ga mu ko tibbee, ñu bëri ñeet nañ ko bu yàgg.
Dëgg la de.
Waaye mënuñu ci dara nag.
Wallaay lu leer. Fall maa ngi ñëw. Maa ngi ñëwaat léegi ba ndongo.
Waaw.
Lu am solo lañ def ndax lii li ñuy wax rek, ku gorewul du sant. Sant gi nag mooy xam ne li mu ko waxee léegi 10 at yoo def émission macha allah. Di waxtaane ku mel ni Cheikh Ibra naqaree waxe lool, naqaree waxtaane, waaye réew mi ñu koy waxee mu naqari fee waxee. Yàlla dimbali la nga di ko wax te boobu ba léegi bi ñu ko tàmbalee déggoo ku def ci réseaux sociaux yi di leen attaqué. Ne li Maamu Ndaw wax wala li Aline Badara wax wala li seen invité bi wax. Bañ nañ ko bu kuñ fii invité dañ koy tànn. Jazboul Mouride mooy émission boo xam ne ci kër gi du ko ñëw bokk ci. Fii moom kër gi émission yëpp la nit mën nañoo bokk.
Waaw.
Mais Jazboul Mouride moom du ko ñëw bokk ci ndax ñoom bu ñuy invité ku ñu xamul sax dinañ leerlu ci yow ba xam la soog laa woo. Ndax ni mu ko waxee ci ndigalul kilifa gi fi nekkal Cheikh Ibra ci la émission bi amee. Ba bi mu fi jógee muy sëñ Cheikh Jëmb, sëñ Amdi Modou Mbenda yeesalaat ko. Kon jotaay la boo xamante ne boo defee 10 at, 10 at du 10 fan. Macha allah, kon buñ demee ba toll fii war na noo taxaw nag sant ci tawféex ak xéewal gi leen suñ borom defal ba boobu ba léegi kenn mosu leen naa wax ne lu tax ak bu leen ko. Loolu ku ko Yàlla defal war ngaa sant. Moo tax nag kii ñu ciy delloo njukkal sëñ Aline muy lu war muy lu yell it nag. Ndax télévision bi bi mu koy rajo bi bi mu koy tuddee Cheikh Ibra, boobu rajo yu baree ngi fi. Mu daal di jël rajoom tànn tuddee ko Cheikh Ibra. Te bi mu ko tuddee Cheikh Ibra ba léegi déggoo Cheikh Ibra FM numéro 2. Déggoo Lamfal TV numéro 2. Moom doo ngay dégg. Te boobu ba léegi ci lim nekk mi ngi ci. Changé wul, dérapé wul, xanaa sof lay def waaye du soppi. Kon nag bis bi suñu bis la ñun jullit yëpp, ñun murit yëpp, ñun taalibe, waaye rawatina nag ñun waa Lamp Fall. Ndax damay wax ne Lamp Fall kenn bu fi amee ndam ñun ñëpp a ko am, ndax dañ naan waa Lamp Fall. Bu fi keneen tamit kazalika. Kon incha allah balaa ma lay jox Baye Ibra ngir nag nga yaatal Baye Ndongo, ñu nuyu internet yi bu baax. Maa ngi ñëw yéen ñëpp tudd seen tur, nañ ko joxe addiyee Cheikh Modou Moustapha. Moom la ñuy joxe neexal la, neexal Baye Ibra ak sëñ Baara. Buñ noppee nag ñëw dugg gën a xuus ci jotaay bi incha allah.
Yow te génn cant yi fi yow, boo ko defee am Yàlla yow, am sab sëriñ am ngërëmam. As góor dafay nëbbu tawat, as góor dafay wan tawat ak.